N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Rek mooy ñëwuñu fi pour tontonte ak nit, ndaxte maire ay wax ak moom, mais président de la République du ko jot rek wala nga bëgg a buzz attaquer président de la République. Am na loo xam ne ku attaquer Macky Sall, ñun nga koy defanteel, du Macky Sall moo lay tontu. Ndax Macky Sall tudd fi turu benn maire. Li mu wax, wax ju gàtt la te wax ju leer la. Dafa ni maire yi démembrement état lañu, te lépp réglementé nañ ko, parce que jot ngeen décret bi nga xam ni moom moo yor, moom moo tënk lépp. Kon ku ci wàccoo yoon aussi, yoon dal ci sa kaw. Kon kooku du ñu ni ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi. Daa mel da nga nekkoon ci loo xam ni neexul woon. Te conseil municipal bi passé rappelé nañu ko, parce que pour ñi ko xamul mooy en 2020 dafa am décret boo xam ni gannaaw négociation yi soree soree sori waxtaanee nañu, parce que maire bu nekk ak président bu ne da nga daan jël nu mu la neexee, créer direction yoo xam ne sax léeg-léeg direction yi nga créer seen vocation du nekk service yoo du nekk compétence ñuy transféré. Léegi état bi tënkaat lépp ni léegi maire bu nekk direction yi nangami direction ngay am, comme ville de Dakar quatre directions lay am ak cabinet bi ak secrétariat bi, loolu lay am ak secrétariat général bi. Boo demee ci yenn communes yi aussi, dañ naan la quatre directions yi ngay am, conseil départemental nangami direction ngay am. Kon tey boo demee ville de Dakar, nommé nañu une dizaine de directions, te loolu boo ko seetloo day mel ni maa tey lay nuru moo lii mooy décret bi faalewu ma ko. Boo demee ville de Dakar, xam nañu ni tey décret bi nga xam ne tey moo ñuy wax li nga xam ne moom moo jëm ci organigramme bi prévoir cabinet bu pléthorique. Cabinet bi boo xoolee presque ñeenti nit la. Kon pourquoi tey ñu indi ay conseillers techniques yoo xam ne amatul ci organigramme bi? Te bu fekkoon dañoo bàyyi ba diw gagné nga indi ko, dañu naan diw moo tax nga indi ko. Wante ba ñu koy tëral 2020 la woon, décret d'application bi génn, kon kenn taxu koo jóg. Li diw di appliquer moom lay appliquer, moom la keneen di appliquer, ku bokk pouvoir comme opposition. Kon pourquoi ñëpp war ko appliquer, ñu ne benn démembrement, benn commune nee na du ko appliquer? Loolu tegewu ci yoon. Loolu bu amee ñëpp def leen neex. Moo tax ñun président de la République li nga xam ne moom la ñu sant mooy ku mën a jiite Dakar, ànd leen ak moom liggéey ndax Ndakaaru baax. Président kon bëgg nañu ànd liggéey, waaye nee na teg leen liggéey boobu ci respect loi bi ak règlement yi nga xam ne moom la état Sénégal tënkoo. Waaye ku ko wàcc tamit ñu jàkkaarloo yow, parce que du ñu nangu ko affaiblir état bi, ndax ci doole état la ñu wéeru. Ñuy rappeler ni populisme doxalul, parce que tey am na virement de crédit yoo xam ni rafetul sax, parce que mënoo falu, demaguñu sax ñaari weer, exécuté ko, commencé def virement de crédit. Te virement de crédit li ñu ci d'accord mooy xanaa ñi war a voter virement de crédit war na fekk comme que parce que li nga ren c'est particulier, parce que man maa nekkoon premier adjoint maire Dakar mandature bi passé. Orientation budgétaire bi ñu voté budget bi, équipe bi jàll, équipe sortante bi moo ko defoon. Kon conseil yu bees yi amaguñu sax budget bi ñu voté woon. Te conseil boo ko naan kay changer ma sama budget, day fekk nga jox ko budget bi ñu voté woon, mu téye ko ba pare xam li ci nekkoon. Te boo xoolee ci crédit yu bari yu ñuy orienté, dafay mel ni maire bi ci recette yi, ci dépense yi nga xam ne moom la gérer directement lay renforcer boppam, mel ni ku jëm campagne. Te yaakaar naa ni populisme baaxul, maanaam étudiants yi nangam, mbedd mi nangam, mbedd mi nangam, maire yi kenn du ko doxalee noonu de. Mbedd maire, maire du zoro. Maire orientation budgétaire bi dafa am lu mu la tënkal, ñu ne jamono sàngam lii la ñu laaj, jamono sàngam lii la, jamono sàngam lii la. Parce que loolu daloon nañu ci jamonoy Khalifa Sall. Xam nga demoon nañu benn moment ñu amoon yéene ni bu 2009 bu ñu jëlee maire Dakar, commune bu ne dañu lay jox 1 milliard. Wante waxu campagne ak waxu toog bokkul. Ba ñu toogee la ñu xam ne mënul nekk. Wante tey boo seetloo dafa mel dafa am lu ñu yàkkamti ak loo xam ni dañ ko bëgg a jiitu. Lu ne loo wax ñu ne am nañ ci solution, million fii, milliard fële, million fii, milliard fële. Mais du noonu. Million beeg milliards yooyu, ville de Dakar du suñu commune yi. Ville de Dakar amul juuti. Millions yeeg milliards yooyu transfert la yu état bi Macky Sall jiite di indi ville de Dakar la. Te ki la jox dépense sañ na la wax looy togg. Kon tey ñuy rappeler nii ñun conseiller Benno yi du ñu ànd ci loolu, parce que mënoo campagne waa Dakar, cadre Dakar yi, xale yi Ndakaar yi jiital la, fal la. Mais tey li rafet mooy, parce que ville de Dakar moom ñëpp xam nañ ni amul soxla recruter, parce que actuellement dafa am, dafa fees a fees a fees. On est à plus de 1700 agents, 1700 agents. Te ville yi acte 3 bi daf ko allégé woon pour communes yi di doxal, ville yi di leen may doole. Mais bu fekkee ne ville boobu tey daa jël a jël ba amatul fu mu dugal nit, kon ñi mu jëloon kon ban compétence yi ngeen jëlee woon? Kon tey sentir ñu le besoin di recruter ci cabinet bi.
Te salaire cabinet dafa cher. Salaire cabinet mën na fay cinq éléments Dakar. Pourquoi nga bëgg a jël koo xam ne voté wul Dakar, du lenn Dakar, nga bàyyi fi xale yi Ndakaar yi nga xam ne benn salaire ba nga ko nar a jox mën naa jël juróomi xale Ndakaar yoo xam ni nekkoon nañ fi sonn wala ñu jàppale woon la, nga bëgg ko jël ñaar yoo xam ne seen mérite kese mooy kii war na état bi ci ay PV, kii mën naa saaga état bi? Kon boo nee bëgg nga ànd ak état bi liggéey, duñu ko gëm. Kon ñu ngi ñaanaat Dakar waaye ñu vigilant te ñu xam ne maire yi kenn maire so séntuñu maire nekk ab zoro, séntuñu maire bi ñu koy dóor ci kaw état, séntuñu mairie bi tamit nekk instrument politique. Mairie bi ñuy soxla mooy mairie bi nga xam ci service Dakar waay la nekk. Maire bi ñuy soxla mooy maire bi nga xam ne day ànd ak état bi servir population bi. Mais crédit état bi moom, ku yaakaar def ci populisme naan fii nangam, fële nangam, fële nangam, am na loo xam ni boo ko seetloo ba seetlu day mel ni ki dafa am course contre la montre la nekkee. Te yaakaar naa ni loolu soxla wuñu ko. Li ñu soxla mooy li fi daan nekk te état bi sant la ko te ñu voté la ko. Virement yi mën naa ñàkk, renfort recrutement yu bari yi mën naa ñàkk. Soxla Ndakaaru yi nañu ko faj, ndaxte mairie fi jaar, macha Allah, bàyyi nañ fi alal ju bari, yàq ñu xaalisu Ndakaaru. Mais ni ma déggee ñuy wax, daa mel ni milliards, parce que bàyyi nañ fi milliards yi bari, équipe bi génn, daa mel ni milliards yi ñu fekk lañ bëgg a patam patamee mu jeex. Ku wax rek ñu nañ jëne lii, étudiant bi nii, jàkka ji ne la, mbedd mi ne la, mbedd mi ne la. Bu yàggee dañu naan dafa am looy wut wala looy daw. Bu dee élection législative yi moo tax promesse yu bari, xaalisu Ndakaar du xaalisu politique, parce que tey même ki bokkul ak yow parti, bokkul ak yow gis-gis, am na droit ñu fajal ko ci ay soxlaam bu feebaree, bu bëgg a jàngee wala bu nekkee ci ay jaaxle. Kon Ibrahima.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.